Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Tey nag ñëw nañ fi nga xamante ni mooy Parcelle, diwaanu Dior, seet si jàmbaar ñaankatu Yàlla muy Cheikh Baye Al Khayri. Moom nag tey war nañoo waxtaanee lu bëree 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 bëri am na ci dëkk bi, waaye njariñu ñaan Yàlla. Buñ ko bàyyee mu nuyoo ba noppi, danañ dugg ci li nga xamante ni mooy suñu première question. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo ko askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin xaqa qadri miqdaari azim. Yaa himmata cheikhi uhdir lana bi hazal mahdari wal ta'tifi bi nazratin taati lana bi safar. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen wax seen mbokk, seen xarit Cheikh Baye Al Khayri moo ñëwaat ak yéen ci lépp loo xam ne seen soxla la, pour jëriñante ci ak yéen, dimbalante ci ak jaam Yàlla yi.
Cheikh bi, waxtaan tey ma bëgg ñu njëkkee ko ci li nga xamante ni dañ ko daan gis bu njëkk, muy xalwa. Xalwa dañ daan gis mag ñi fonkoon ko lool di ko dugg, mais dañoo gis lu bëree bëree bëri léegi nit ñi talatuñu xalwa. Sëriñ si ñoo ñàkk jot dugg xalwa, wala xalwa dafa am leneen lu ko gaaw gën a gaaw loo xamante ni moom la sëriñ si jëfandikoo? Parce que bu njëkk da nga daan dem di seet sëriñ, ñun la dafa dugg xalwa, mais léegi sëriñ boo gis daanaka xalwa daanaka gaa yi farataaluñ ko daal. Xalwa dafa am lu ci manqué wala dafa fonctionné tul?
Waaw, xalwa ba léegi mu ngi fonctionné, am na ñu koy doxal. Alxuraan indi na ko salaasatu ayaamin, 3 fan. Tisatu ayaamin ñëw na, 9 fan. Arbaina yawman ba tey ñëw na, muy 40 fan. Yooyu yëpp mag ñi daan nañ ci dugg xalwa di ci régler soxla jaamu Yàlla yi. Ndax am na yenn soxla yoo xam ne xalwa rek moo ko mën a régler. Waaw, léegi nag xalwa boo ci duggee dafa laaj ngay jaamu Yàlla, di ko sellal, boole ko di woor, boole ko am lekk yooyu lekk, fay say téléphone, fay say télévision, fay yëpp, pour mën a ñaanal Yàlla ki nga xam ne moo am soxla bi, pour ñaanam gi Yàlla mën koo faj. Première xalwa mooy 3 fan. 3 fan yi boo ci defee li nga ci war a def, boo ubbee rek Yàlla mën naa nangu sa xalwa, wala balaa nga ubbi sax di nga gis ay signes yu lay wane xalwa bi Yàlla nangu na ko. Bu fekkee xalwa 9 fan la, moom tam mu ngi aju ci waxaale ki ngay waxaale ak ki nga war a defal xalwa. Bu nekkee xalwa 7 fan la, kazalika. Bu nekkee xalwa 40 fan tam, muy 40 jours tam, kazalika. Mu ngi aju ci soxla nit ki rek, waaye soxla lu mu rëy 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 rëy, boo ci defee xalwa dafay antu. Waaw, ndax nag soxla comme ku bugg a falu, wala ku bugg yenn xëcc benn xaalis bu mag, wala nga bugg am wërsëg bu yaatu, wala nga bugg a samp ab société, wala nga bugg a jaay ay terrain yu bari yoo xam ne li muy jar ci million bari na te mu ngi xaw a dëgër, il faut nga def xalwa. Boo defee xalwa léppay déclenché wu. Wala nga nekk koo xam ne commerçant bu mag nga woon, li nga doon am ci alal dafa bëri, léegi mu commencé wàññeeku, wala nga am alal boo xam ne dafa am fu mu takk, nga bugg mu déclenché wu, loolu xalwa moo ci gën a gaaw. Ala kulli haal.
Sëñ bi, xalwa nan lay demee? Mbir la moo xamante ni da ngay tëju tëdd di nelaw, wala dafa am ay jinne yoom dañ lay gane si ci néeg bi, wala da ngay toog rek yor sa kuruf di sikar, di jéem a xool loo gént? Maam dëgg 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 dëgg, xalwa lan lay signifier?
Waaw, xalwa am na ñoo xam ne dañ koo ragal sax, ñi muñ koo dugg. Am na ñoo xam ne ñi muñ koo duggee Dakar. Waaye damay faral di wax ne bu dee am nga baatin dëgg-dëgg, am tur Yàlla bu wér, bu la neexee dugg xalwa ci Dakar, bu la neexee dugg xalwa ci dëkki àll yi, comme ci village yi ak yu demee noonu. Waaye am na ñoo xam dañuy ragal naan Dakar dafa bëri rawaan, boo fi duggee xalwa rawaan dañuy dal sa kaw. Waaye loolu man ànduma ci. Li am solo daal mooy yow mi dugg xalwa na nga xam tur Yàlla bi ngay duggee, xam soxla bi, xam li nga ko war a defee, xam li nga war a lekk ci xalwa, ndax xalwa dafa am loo ci war a lekk ak loo ci war a naan. Da ngaa war di woor bëccëg gi, guddi gi nga am loo ndogoo, ngay lekk loo xam ne du ànd ak yàpp, du ànd ak meew, du ànd ak lépp loo xam ne dafa nekk ci xeetu ruux. Loolu soo ko defee Yàlla dina dimbale. Am na xalwa yoo xam ne ngay woo rawaan, rawaan bi ñëw. Am na xalwa yoo xam ne amut woo rawaan, tur Yàlla bi ngay liggéey moom mooy faj soxla bi ala kulli haal.
Sëñ bi, est-ce que mën nañoo xam ban jour nga mujjee dugg xalwa?
Waaw, bi ma jógee xalwa léegi yàggul, parce que fan yi demoon naa Saloum, dem ci village dugg fa xalwa 3 fan, dellu ñëwaat. Foog naa ne démb laa ñibbisi. Waaw, léegi-léegi tam ma dugg xalwa fii ci Ndakaaru. Ala kulli haal.
Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Baye Al Khayri wax na ko ci wàllum xalwa. Mbokk yi, xalwa nag lu am solo la ci aajo doomu aadama. Kilifa gi day tëju, wéetal suñu borom, weer de liggéey la mu war a liggéey, Yàlla wan ko résultat yi, mu faj say aajo ci lu gaaw a gaaw. Numéro sëriñ bi mooy 77 109 56 15, mi ngi noonu ci suufu écran bi. Sëriñ bi, ma bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy wàllum ngóora. Kattan nekk loo xamante ni sonal nit ñi. Da ngay gis léegi dëkk bi ñëpp nga jàmbat kattan, góor ñi, mag, ndaw, koo gis mun la kattan mooy sama problème. Tax nañu bëree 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 bëri ragal nañoo takk jabar ngir lan? Ñàkk a wóolu seen bopp ci wàllum kattan, wàllum doole. Ñu gis bu njëkk mag ñi dañ daan am doom ba am 100 at wala 100 at lu manqué di ngénte. Sëñ bi, secret kattan laa bëgg nga andi ci ay leeral.
Waaw, kàttan moom mooy xuwatu zakar. Xuwatu zakar mooy maanaam puissance sexuelle. Léegi nag ñu bari dañuy fooyee seen ngóore yi, maanaam di def li ñuy wax masturbé, ñu di ko wax mballu ci wàllu wolof. Mooy téye seen awra yi di ci foo ba génnee li ñuy wax man yu ci arab. Ñeneen ñi di ci jëfandikoo yeneen ak ay jigéen, ba loolu am na nu muy wàññee seen kàttan. Am na ñoo xam ne itam ay rab moo leen koy def. Am ñoo xam ne itam liggéey moo leen koy def. Waaye ala kulli haalin, képp koo xam ne loolu jaaxal na la, soo ñëwee si ñun, gis nga sachet bii nii, traitement la. Traitement bi ñetti traitement lay doon. Sachet bu nekk da nga koy jël, boo jëlee bi ba mu jeex, nga jëlaat beneen ba mu jeex, nga jëlaat beneen ba mu jeex. Bu ñetti traitement yi pare, problème mu ngóoreew dootoo ko am ci sa dund. Bu fekkoon junney jabar dagan na pour nga takk ko, boo ko takkee, ñoom ñëpp da nga leen mën a satisfaire. Ala kulli haalin.
Mais lii secret bi loo ko defalee, alxuraan la wala ay sunguf la wala ay reen yu jël mooñ ko la rek teg ko?
Waaw, secret bi ay composant la yoo xam ne yëpp yu ànd la, yoo xam ne amul benn effet secondaire. Waaw, dina am nag alxuraan yuñ ciy boole waale ci suuf, waaye lii ay sunguf la ak ay composant yu baax yoo xam ne ni mu jarab sax la. Luñ defar la ba nga xam ne képp ku ko jël yaa ngi sant Yàlla, te képp koo xam ne itam yaa ngi koy yebal si ñun pour mu ñëw jëfandikoo ko, ala kulli haal.
Sëñ bi, yan secret ak yan leeral nga mën a andi ci li nga xamante ni mooy seet ak istixaara?
Waaw, seet ak istixaara dafa bëri ay façon. Secret nag mooy lasaraar. Lasaraar mooy ay secret yu bëri yuñ dajale. Am na ci yoo xam ne dañ koy leeral mu leer ci boppi nit ñi. Am na ci yoo xam ne ba tey mbóot lay doon, dañ koy mbóotal. Waaye listixaara baatu arab la. Seet baatu wolof la. Listixaara mooy seet rek wala nga tànn lu Yàlla. Am na ci ñuy def yoo xam ne dañ koy fanaanoo. Am na ci ñuy def yoo xam ne itam jooni jooni lay doon. Alaa kulli haal, yëpp am na te yëpp yu wér la. Alaa kulli haal.
Mais gan seet moo gën a gaaw pour gis aajo doomu aadama bi? Ndax ramli am na, am na ñuy xoole ci kurus, mais Cheikh Baye Al Khayri ban secret lay seete moom?
Man seet yëpp laay def. Damay def ramli, damay xool ci kurus, damay xool ci alxuraan. Am na itam yeneen xeeti xam-xami seet yu ma xam yoo xam ne itam du ma ko wax ma Sàmba, du ma ko wax ma Demba. Waaye seet wér la.
Sa secret bopp.
Suma secret bopp la, te képp ku ma ci defal sama bopp sax moom laa koy seetalee. Alaa kulli haal.
Sëriñ bi, jaaro dañuy gis jamono ji sëriñ ci internet bi ko wax mu ne yor na jaaro. Jaaro yëpp ñoo baax wala am na jaaro yoo xamante ni baaxul? Ak Cheikh Baye Al Khayri moom ban façon jaaro la ci yor? Ndax ñu bëree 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 bëri damay dégg ñu leeral jaaro, waaye secret mulku Suleymaan bi la ñuy ëpp lu ñuy développé. Dafa am yeneen xeetu façon jaaro xanaa?
Jaaro dafa am secret. Am na ñu bëri mën nañ laa defal jaaro bi ñuy wax mulku Suleymaan, nga takk ko doo gis dara. Parce que jaaro bala nga ko defal nit ki war ngaa xam biddiwam, xam turam, xam turu yaayam, xam adat, xam elmu nujuum, xam heure bi nga war a defar jaaro bi ak bés bi nga ko war a defar. Nit ku nekk am na bés bu ñu la war a defaral jaaru, am na heure bu ñu la war a defaral jaaru. Waaye nekkul n'importe qui rek, nit ku ñëw rek nga jox ko jaaru, nit ku ñëw nga jox ko jaaru, déedéet. Jaaru warul demee noonu. Loolu tax ñu bëri dinañ takk yenn jaaru duñ ci am résultat. Loolu mooy tax jaaru fa am heure boo xam ne bi dapt bu jotee war nañu ko defar. Am na heure boo xam ne bu jotee bi dapt waa ji koy takk war na ko dugal ci loxoom. Am na bés bu mu ko war a takk, am na bés bu ñu ko war a liggéey. Alaa kulli haal.
Kon lépp daal ay code la.
Lépp code la, lépp secret la. Alxuraan wax na ko kulla shay'in ahsaynaahu adadan, lépp ñun Yàlla ñu ngi ko tënk ci ay chiffres ak ay lim.
Sëñ bi, secret koom. Koom nag buñ ko waxee mooy alal, waaye alal ak bayre, bayre tamit ak kaaraange. Da ngay gis koo xamante ni day am alal lool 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 te du am bayre. Nit am bayre lool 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 te du am li nga xamante ni moom mooy kaaraange. Am na ñu bëri ñoom dañ naan bayre day umaate. Loolu tamit ban leeral nga ciy andi ñu naan bayre bu ëpp day umaate?
Waaw, bayre ak koom-koom ñaari mbir la yoo xam ne ñoo bokk ndey te bokkuñ baay. Ndax nit ki mën naa am bayre, bayre boobu jural ko mu am alal, am ay relation yu baax yoo xam ne moo koy jural mu am alal. Nit mën naa am bayre, bayre boobu jural ko cat jàpp ko ba dootul mën a am dara. Kon nit ki war naa am bayre boo xam ne dafay ànd ak kaaraange. Koom-koom itam nit ku nekk war ngaa sàkku loo xam ne moo koy yokk ci yow. Ndax Yàlla mi neen mbindee fi dafa joxe wërsëg yi ba pare am yoo xam ne dafa ko def réserve. Yam def réserve nag nga xam ne comme genre bonus la ko Yàlla di maye. Yooyu kuy ñaan ak ku am loxo bu gudd ak ku bëri ay dugg-dugg, ñooñu la ko Yàlla di gën a yombalal. Moo tax ñu ne suuf bu sutantee dañ koy jàll, loolu olof yee ko wax. Yàlla dafa bind ba pare am ay xikma yum def. Am na xadaaw yoo xam ne mun barim la. Am na xadaaw yoo xam ne nag xam nga lawul mahfuus dafa am. Ñu koy wax ak lawul mahwi. Waaw. Indahu umul kitaab. Yàlla nee na moom moo yore umul kitaab.
Yamhu laahu maa yashaa wa yusabbitu. Yàlla mooy effacé lu ko neex, mooy saxal lu ko neex. Yàlla su ko neexee mu bind ba pare effacé ko. Su ko neexee tam mu saxal ko fa. Léegi nag lawul mahfuus am na, lawul mahfi am na. Am na alaw boo xam ne la fa Yàlla bind du ko dindi mukk. Waaye am na alaw boo xam ne la fa Yàlla dindi, Yàlla daf koy effacé. Effacé boobu nag, bu fekkee daf la bindoon sa wërsëg wàññeeku wala mu war a néew wala sa fan war a gàtt wala yu demee noonu, suñ fa demee ñaan fa Yàlla, Yàlla dana la fa bindal. Su fekkee lu mu fa bindoon loo xam ne safaan la ci yow, bu ñu fa demee ñaan fa Yàlla, Yàlla dana ko effacé. Moo tax Yàlla ne yamhu laahu maa yashaa wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab. Yàlla mooy effacé lu ko neex, mooy saxal lu ko neex, te moom Yàlla moo yore secret faatihatul kitaab. Wërsëg daal, nit ku nekk war nga cee dox, parce que jamono bi jamono wërsëg la, jamono xaalis la. Am na nag secret yoo xam ne boo ko sangoo, kenn mënu laa tere am alal. Waaw, am nañ fi sangatu milliardaire, am nañ fi sangatu millionnaire. Waaw, ala kulli haal.
Am na fi ci kër gi.
Am na fi, waaw.
Sëñ bi, ñu gis ne sëriñ su bëree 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 bëri dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy faj. Waaye sëñ bi, est-ce que faj dof mi ngi am ba léegi? Dof ku la andi doon ko dof, takk ko ba mu dëgër, ndax di nga jëflante ak moom, yëngu ci li nga xamante ni mooy faj ko?
Waaw, faj dof secret la rek, te secret bi Yàlla dénk nañu ko. Képp koo xam ne dafa am problème boobu, bu ñëwee si ñun, incha Allah danañ ko faj ba mu wér.
Mais bu ñu ko tekkee bàyyi ko ci kër gi, sëñ ba du def mbir?
Déedéet, du def benn mbir. Am nañ secret yu koy dalloo.
Mais dañuy gis léeg-léeg médecins yi ñu bëree bëri bëri dañuy xaw a jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy médecins traditionnels yi ci wàllum faj, parce que léeg day am malade yoo xamante ni dañ naan warta dem ci sëriñ bi, ñu yóbbu ko ci sëriñ bi. Am malade yoo xamante ni warta dem hôpital, ñu yóbbu ko hôpital. Kon kenn ku nekk war na ci andi li nga xamante ni moom mooy xam-xamam. Ñu gis ne léeg-léeg sa mbokk sëriñ si léeg-léeg dañuy yëngu ci wàllum faj, dañuy gis lu bëree bëree bëri am na loo xamante ni hôpital moo ko war a def, ñu gis ñu koy def ñoom it. Ban secret nga ci am? Loolu moo gën wala yóbbu hôpital moo gën?
Waaw, man li may conseillé rek, te yàgg naa ko wax, mooy ne am na feebar yoo xam ne nañ ko yóbbu waa hôpital, docteur yi. Buñ demee ba lot, ñu soog ko yóbbu ci sëriñ si. Léeg-léeg sax nga gis docteur yi dem fe faj faj wala ñu seet seet gisuñu feebar, ñoo leen lii yóbbu leen ko ci tradipraticiens yi wala garabu cosaan wala fajum cosaan, ñoom ñoo ci ëpp xam-xam. Waaye su fekkee loo xam ne docteur mën na koo faj, nañ ko bàyyee docteur. Su dee loo xam ne docteur mënu koo faj, nañ ko bàyyee suñ classe gi, ñun ñu faj ko. Loolu moo ci am. Waaye boo jëlee loo xam ne ni yow du sa place nga nar koo def, mun nga caa ñàkk am résultat. Te loolu daal, wax dëgg Yàlla, dénkuñ ko kenn, digaluñ ko kenn. Lu ñuy daal digal suñ bopp, di ko digal ñëpp, mooy faj moom lu baax la, ndax xeet la ci jaamu Yàlla. Waaye lépp loo xam ne docteur mën na koo faj, nañ ko bàyyee waaye hôpital, ñoom ñu faj ko. Ñoom tam lépp loo xam ne tële nañ ko, nañ ñu ko jox ñun ñu faj ko. Ala kulli haal.
Cheikh bi, sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
Waaw, li ma leen di tàggatoo mooy di leen may secret inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Képp koo xam ne ni am nga soxla, nga di ko def chaque guddi 489 ba septième jour bi nga def ko 1041. Soo ko defee, soxla boo ci ñaan Yàlla dana la ko may. Ala kulli haal.
Dégg ngeen mbokk yi, li nga xamante ni Cheikh Baye El Khayri tàggatoo na ko, waaye leeral li nga xamante ni ànd na ko ci wàllum xam-xam. Nee naa la waxtaan wi neex na, am na solo, te lépp loo ci déggee rek xamal ne njariñ la. Jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la, te kilifa la, te borom xam-xam la, doomu Saalum la, ku nangoo gëstu la, ku xam-xam jaral la tamit. Sàkku ji na ko fu ne, moo tax mi ngi ci laay biir doomu aadama yi, di leen ci dimbali ngir lan yërmaane ji ko Yàlla defal. Numéro mooy 77 109 56 15. Numéro bay nekk noonu suuf écran bi, am na WhatsApp, 77 109 56 15. Mbokk yi doon seetaay jotaayu xam-xam fii ci MPROD, jërë ngeen jëf.